Gars yi neen def léegi dañ leen a bëggoon woon comme boo bëggee yor ñaari compte sa téléphone di jouer ñaari yëpp. Ok, xam nga bu téléphone bi mu ngi nii, sa téléphone bi mu ngi nii. Léegi da ngay jóge foofu nga dem Google Play, nga tapé deux account, mu ngi nii. Léegi après nga génn, nga ñëw ci application bi. Léegi déjà man ajouté naa ba pare. Léegi yow bu dee yow mi ajouté gul, plus ngay bës, nga ajouté PS ak Chrome, nga bës PS mu chargé quoi, nga may ko tuuti mu chargé. Léegi bu chargé ba pare day mel lu recommencer à zéro. Voilà, mu ngi nii. Instant bi amul ID, amul dara parce que amul compte. Léegi da ngay bës mooy fi ñuy migrer, mooy koñ bi nii rek, nga bës migrer, nga bës associé bi suuf, nga mooy Chrome bi nga ajouté woon mu ngi nii, Chrome 2 account moom ngay bës. Après nga bës bu rouge bi. Après instant bi comme ni mu mel fële rek lay mel fii. Léegi dangay def fii sa adresse email. Léegi fii nga def fi sa mot de passe. Nga bës suivant, nga bës instant bi sama code mi sécurisation loolu la may laaj. Léegi nga def sa code, nga bës. Après nga bës nii. Bu dee daa am sécurisation da ngay bës, bu dee amu ko nag day jàll. Instant bi migré na. Ok, instant bi ID bi ñëw, lépp ñëw na. Léegi da ngay bës ni jàll xool. Connexion bi moo xaw a yeex nag parce que instant bi Orange dafa mel dafa am problème.